Salaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la, maa ngi leen nuyu di leen ziar.
Waaw. Diomaye takk na Sénégal may murid yi njëkke.
Di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Gars yi, Macky Sall 12 at la nekk Sénégal, waa Touba di dund souffrance bu méttee métti ci nguuram. Te moo ne am na ñu taxaw doon wax naan Macky Sall dafa liggéeyal Touba, dafa liggéeyal Touba, dafa liggéeyal Touba. Ndax lan? Nee nañ moo fa indi Ila Touba, xaw ma la rek lan. Te waa Touba moo am zone yu bëree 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 bëri, yu bëree bëri laa leen wax nag, waxuma leen ay zone, quelques zones de zone yu bëree bëri ci biir Touba ñoo xamante ne nii gëj nañoo gisum ndox. Dañ daan jënd ndox chaque jour 1500 francs, lañ daan jënd ndox chaque jour 1500. Kooku dépense bi ñaata la? Yaakaar naa su ma juumul 45 000 francs par weer. Ñaari weer yu nekk 90 000 francs lañ daan dépensé ci ndox. Am na ci ñoo xam ne def nañ ko 5 at ci nguuru Macky Sall, ñu lànk nangu ñoo régler problème ndox mi. Diomaye Faye ñëw na, amul un mois, am na ci zone yi nga xam ne si jot nañ koo régler, jënd nañ moto pompe, groupe yeeg ñoom seen yooyu, defar nañ ko ba zone yoo xam ne si nii am na ci zone yoo xam ne 5 ans, 5 at yu rafet laa la wax nii, dañuy jënd ndox, dañuy jënd ndox. Ñooñu noonu am nañ ndox, ñi ngi fecc, ñi ngi jubilé. Yéen a gis vidéo yi noonu, gis image yi noonu. Gis nga affaire bi volonté la, yéene la, yéene askan bi ngay defal la, mais du politique di naxaate. Gis nga Cheikh Tidiane Dièye ba mu demee Touba gis situation ba fa nekk, mu am yéene faj ko. Ba mu demee def ne lii munta xaar, ñun loolu lañ gëm, waaye jël ay mesures rek te doo ñu mas a ñëwal, loolu lañ mas a am. Waa Touba, li ngeen def nii, lii ngeen mérité mooy ñu toppatoo leen, ñu teg leen ci ay conditions yu baax, ndax ba xeex jotee da ngeen a génn xeex, da ngeen a génn voté nag, voté massivement. Kon lu ngeen am rek ci nguur gi war ngeen ko am. Te Ousmane Sonko ak Diomaye Faye, président Diomaye, astaghfirullah, am na ko ma ci doon bëgg a dóor. Bu ñu doonee ay gor pire, waruñoo fàtte waa Touba ci benn boor nag, waruñoo fàtte waa Touba ci benn boor, ndax ba xeex jotee waa Touba dañoo génn fës ci xeex bi lool. Ñëpp inda leen ko, diaspora, monde entier, ñëpp. Jour élection yi, résultat Touba moom la ñëpp doon waxtaanee. Pourtant ñoom dong voté wuñ de, ñëpp a voté, mais résultat Touba moom la ñëpp doon waxtaanee. Touba dañoo yàgg am lu leen metti, yàgg am lu leen naqari, ñu yàgg leen a sonal, yàgg leen a fitnaal. Duñ manifester, duñu def lenn loo xamante ne nii day loolu noonu. Su ko defee nguur moom toog gi leen def li mu leen def rek, ñuy muñ rek. Ndax lan? Wormaal sëñ ba, wormaal dëkk ba, duñu manifester, duñu ñaxtu. Waaye ba faj ko jotee génn nañ faj. Kan lañ tànn? Président Diomaye lañ tànn ak son premier ministre président Ousmane Sonko, parti président parti Pastef. Jox leen réew mi ne leen dimbali leen ñu ci lii. Ñoom nag ñi ngi ci première jéego yi. Yàlla na leen Yàlla jàppale ba yan bi woyof toy. Waaye daal na leen leer ne saa bu ngeen xëyee na ngeen bàyyi population Touba, na ngeen bàyyi xel population Touba ak jigéeni Touba, jeunes yi Touba, na ngeen leen bàyyi xel bu baax a baax a baax. Jàmbaar lañ de, kenn mun leen ci combat bi. Waaye nag ñoom tamit ay nit lañ ñoo xam ne ku leen defal ñu sant la, gërëm la. Gis ngeen nii ñun liñ doon laaj bëriwut, ndox lañ doon laaj, ndox lañ doon laaj, jox ngeen leen ndox. Macky Sall mosu leen a jox ndox. Te mu nekkoon seen devoir nag, ñaan wuñ sarxu ñu war leen cee taxawu, kenn def ko.